MCS International, études et formations à l'étranger. Vous êtes élève du terminal, bachelier ou étudiant, obtenez votre admission dans les universités françaises, américaines ou canadiennes. Grâce à MCS International, vous bénéficierez d'un accompagnement et d'un suivi pour la réalisation de vos projets d'études supérieures à l'étranger. Contactez-nous vite au 33 868 69 28 ou au 77 826.
3S Pro.
Booy xeex da ngay xool coup yi ñu lay dóor ak yi ngay dóor fan lay dal, yi ñu la war a dóor nga war ko moytu, xam kañ ngay dóor ak kañ nga war a bañ a dóor ak kañ nga war a moytu. Arbitre bi sifflé waat na seen diggante, génn na ci. Ñu ngi lewtoo. Jordan Boy Naar, Jordan Boy Naar. Ñaari tànk yi ñu jiital mooy danger bi. Ku ci ndi woon sa pied gauche, sa morom du la mën a laal te mën nga ko dóor mu wadd, parce que da ngay am crochet droit. Daja nañu, gis nga, daja nañu, daja nañu.
Dajan.
Waaw, baax na.
Ñu ngi peese de.
Contrat bi nañ ci boole entraînement sax buñ bëggee.
Waaw.
Mooy jéegloo ko din. Waaw, yow da ngay caaxaan sëñ Bamba.
Mais xaar ñu pousse.
Sëñ Bamba xam na ne da ngay caaxaan. Waaye yow doo dërëm sëñ bi. Waaye yow fii bu baaxoon heure bi du ko fekk fii. Bu baaxoon heure bi du ko fekk fii. Daa baax maa la ko wax. Non, dama ne du mbër mu baax laa wax, waxu foofu de. Non, dama ne na nga toll laa la wax. Sëñ bi boo liggéeyoon dëgg, waaye yow loolu la ñuy wax, waaye da ngay théâtre. Barki sëñ Bamba ëpp ma doole.
Jeex na, jeex na.
Maa la dàq lépp, maa la gën a fekk ndaw, da ngay sóob. Barki sëñ Bamba lu ma la
Déedéet, déedéet, non, loolu xaju.
Waaye yow dana fe maa la bëreloo ba nga xof.
Non, loolu xaju.
Dërëm. Barki sëñ Bamba doo Papa Ndiaye doo.
Ay, le 15 mai.
Mais lu ngeen di wax seen gars yi New York ñu ngi leen di déglu nii?
Waaw, New York.
Waaw, lu ñu leen di wax rek mooy combat bu neex lañu Waaw, ba États-Unis ñu ngi leen di bëggee, ñu leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen wax tëgg nañ combat bu neex.
Ak États-Unis.
Moo ngi à part.
Kii dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Mënoo duma kenn. Koo fi duma? Koo fi duma laay jaw. Koo fi duma?
Mais Souleymane.
Ñoo ngi nii, koo fi duma?
New York.
Koo fi duma?
Dañ koy soxla ci kaas bi.
Kaas ba, ñu dañu war a dem kaas ba de.
Nga xam ni ñu dóoree.
Mais léegi
yow xamoo ni ñu dóoree.
Acca, acca, waaw.
Dañuy def premier round bi fii, deuxième round bi ñëw ci kaas.
New York.
Ah, mais lu ngeen di wax seen doomu ndey, seen copain
En tout cas 22 février 2022 bi date bi dañ ko war a
moo gën, waaw.
Ma def ko fa.
jàpp.
Xoolal, xam nga le 22, yéen le 15 ma ngeen wax. Parce que alxuraan suñu mënee nañ ko def un mois ñu bëri.
Leneen lay doon.
Man pare naa.
Doomu Dangu ak Jordan.
Parce que alxuraan kay bu bëggee un mois ñu indi làmb ji.
Non, combat bu neex la.
Waaye ki daan liggéey ah loolu newul, waaye nga naan pare. Pare woo.
Li ngay liggéey sax ñu ngi koy xam, yow liggéey.
Liggéeyoo sëñ bi, yow liggéeyoo nga naan ay liggéey sax.
Merci, bu amee prix.
Lépp lu may def mënoo ko def.
Déggoo ma de. Ok, loolu xoolal. Loolu bëri wax.
Lépp lu may def mënoo ko def.
Amee prix.
Yow sëñ bi Barki sëñ Bamba da ngay Billaahi du ma la arrièreal boo bëggee ñu signé.
dama abal foofu doo taxaw sax yow. Billaay doo taxaw.
Barki Nabil Moustapha du ma la arrièreal.
Boo arrière yow.
Du ma la arrièreal.
Non, du fii, foofu la.
Du ma la arrièreal pas.
On va prendre les questions.
Jeex na, jeex na.
Yow doo
On va prendre les questions.
Waaw, wuy leen question yi. Mbër, mbër, wuy leen question yi. Dal, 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 dal leen, dal leen fii. Fii dal leen, dal leen, dal leen. Dal leen, dal leen.
Dama ne doo dërëm.
Non, dal leen, dal leen. Et wuy leen question yi.
Soo ma manee man, soo ma manee.
Et wuy leen question yi.
Jarul wax.
Waaye yow.
Non, wuy leen question yi.
Question réponse.
Waaw. Acca.
Doomu Dangu bi nga déggee ne Jordan lañ lay jox comme moom nga war a bëreel, loolu lan la def si yow?
Non, ñun ay mbër lañ ñoo xam ne dafa am benn style bu ñu yor. Ñun xam nañ ne mënuñu bëre combat bu yomb, donc ñun dañuy préparer en
Waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadimou Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadimou Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadimou Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadimou Rassoul, le choix de l'excellence.